Comme ami internet jëli bi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen. Ñu ngi fii arène nationale ak Ouzin Production. Nee naa la borom le 18, borom le 18, borom le 8 mars tey Ouzin Production ñëw na ak ay mbër yu doy waar. Tey nag mu taxawal combat bu neex ci diggante Boy Gueye bu école bu Caaroy 44 ak ki nga xamante ne mooy Saawaalo bu école de lutte Balla Gaye. Waaye nag nee naa la bii sax doyoon na grand combat. Dañuy jox ki nga xamante ne mooy Boy Gueye su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Boy Gueye, nuyu na.
Waa Matu, ñu ngi lay fay di wax onze billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu assistance bi, di nuyu promoteur bi, di ko jaajëfal, di nuyu bu baax suñu adversaire. Waaw, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu caaro yi nga xam ne fa laa dëkk, di leen woo ci combat bu baax a baax, di nuyu suma gaay yi ma àndal Line ak Zil, di nuyu ñëpp. Waaw, di ci nuyu waa caaro bu baax.
Ayca, ki nga xamante ne mooy Boy Gueye nuyu na ba pare, nee na mu ngi nuyu waa Thiaroye 44, waaye dañuy jox ki nga xamante ne mooy Saawaalo, mu ngi jóge école de lutte Balla Gaye. Saawaalo, nuyu na.
Fay naa la matin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, damay gërëm ñëpp, di gërëm Ouzin mi, Ouzin Production, di leen gërëm yéen aussi tamit, di sant sama adversaire bu baax a baax, di gërëm waaye école Balla Gaye bu baax a baax, di sant ñëpp. Ah, mooy loolu, di sant waa Waal surtout, ok.
Saawaalo, lan moo la dugal ci ki nga xamante ne mooy Boy Gueye?
Boy Gueye ngay laaj la moo la dugal Saawaalo.
Boy Gueye, dégg nga Saawaalo?
Non, loolu c'est simple. Li ma dugal Saawaalo mooy promoteur bi suñu nawle la, nekk suñu morom daanaka. Waaw, di ñu wutal adversaire ay yenn saa yi muy xaw a dëgër, ñu joxee Saawaalo, ñu xam ne ñun ak moom tamit combat la, dañuy jël combat bëre. Loolu rek moo ñu dugal si combat bi, dañ si ñaan suñu borom defal ñu si ndam.
Mais nga am problème adversaire, Saawaalo ne moom mooy jël avance bi, fas yéene laa affronter.
Waaw, loolu day wane ne gaynde la rek. Loolu day wane ne bar bi sifflé comme ni mu def ba jël suñu avance, nañ am yaakaar ne dina taxaw dëggal boppam ñu bëri.
Boy Gueye am problème adversaire, Saawaalo taxaw dëggal boppam ne moom mooy jël avance bi, lan nga koy wax?
Non, Boy Gueye am problème adversaire, Saawaalo am problème adversaire, ñu daje quoi, noonu la demee. Loolu affaire dëggal sa bopp moom, xam nga buy wax Saawaalo na xool Saawaalo combat bi yëpp du arrière. Arbitre sifflé moom lu mu soxla day dem jëli ko ci kàttanu Yàlla. Damay dem, damay jëli.
Dégg nga.
Waaw, looloo tax ma am sawarma pour bëreeg moom trop trop trop, ndax damay am amul di bëreeg koo xamante ni day taxaw dëggal boppam ñu xeex bëre. Waaw, looloo tax ma am combat bi daal, mën naan combat ma neex la.
Mais dégg nga lu mu wax, nee na ay combat am yëpp boo xoolee xam du arrière, moom am mbër la boo xamante ne day attaqué, day cogné.
Waaw, moo tax ma moo neexal combat bi, kon dañuy daje. Man ku ma xam si attaque la ma xam. Waaw, kon dañuy daje man ak moom.
Saawaalo te xel barke Yàlla, Saawaalo te xel day ñëw taxaw, xam nga jeexaat bu jotee ñu jeexaat, bu bëre jotee ñu bëre.
Mais yow lu fi indi teg xel bi?
Non, damay wax rek. Non.
Lan moo fi indi teg xel bi?
Non, pour comme puisque moo wax ni dëggal bopp, man ka Saawaalo du te xel, day ñëw bëre, mooy loolu, moom jàmbaar la, wax dëgg fi Yàlla.
Mais Saawaalo, yow ñeme ngaa xeex ak ki nga xamante ne mooy Boy Gueye? Boy Gueye du mbër moo xamante ne dañuy xeex ak moom.
Pour wax ji gàtt, ku am ñaar tànk rek raglu ma xeex yow.
Waaw.
Ñaari tànk kese raglu ma xeex yow. Waaw, loolu jaana wala.
Dégg nga.
Waaw, dañuy kontaan ci li mu wax rek. Kon combat bi mën nañ jàpp ne waxuma la bi journée bi, mais saison moo ciy dàq. Combat bi dàq saison bi, kon mooy nekk combat bi. Waaw, ndax man mbër mu ñemee samp jaaga bëreeg man xeex moom rek laa bëgg. Waaw, ndax man moom tànk ginnaaw uma ko, bu arbitre sifflé dañuy kon comme day ñëw damay ñëw, dañuy daje. Kon combat bi mooy dàq saison bi.
Xam nga lu may wooyee, xam lu may wooyee la lion indomptable, un gaynde gu déggul jat.
Gaynde gu déggul jat.
Waaw, man neex man ay taxaw nii di wax ni ay lamisoo sax new ma si. Damay ñëw def lu ma war def, dem fi.
Jàkkaarloo.
Non, kii amul mu jàkkaarloo fi lañ jàkkaarloo jàkkaarloo kii.
Jàkkaarloo ak moom waxu ko. Jàkkaarloo ak moom waxu ko. Da nga ko rus.
Bu baax, non, du question ruus, man moom nii laa mel, naturel nii laa mel.
Mais jaay leen combat bi.
Waaw.
Jàkkaarloo ak moom fi mu ne damay génn seen diggante, jàkkaarloo ak moom. Man micro bi rek laa yore, jàkkaarloo waxu ko wala da nga koo ñemewul?
Jàkkaarloo la 8 mars lay dàq. Mais instant bi dañuy wax nii rek pour xam nga pour gars yi béggee combat bi rek, mais mooy loolu noonu.
Mais waxal ak moom.
Non Madou, ko combat bi moom moo jaay boppam. Combat bi moo jaay boppam, comme li mu wax bu dee dëggal na ko ne day taxaw bëreeg man xeex, amul tànk ginnaaw. Déggoo dama ne la waxuma la journée bi, mais saison bi combat bi moo ciy dàq.
Man du ma bëri di génn sàkku sax pour mu leer si noppam. Amul li nga xam ne koy bàyyi xel si moom raaf sax. Far bi sifle naa bu arbitre sifflé fu mu taxaw naa ko fekk. Kii yow saa wàll ngay wax la lion indomptable, l'homme qui n'a jamais peur.
Bu arbitre sifflé foo taxaw dina.
Waaw, loolu moom caméra yi tàkk nii rek mu koy wax, mais mbëri ko wax yëpp ba arbitre sifflé man dañoo dellu ginnaaw.
Waaw, yaakaaru ma ne mbër arbitre na sifflé mu dox sama kaw.
Kon yaakaar nga ni yow kii day wax nii rek.
Non, lii mi ko ree taak muy wax nii, mais dox sama kaw, doxal si kaw Boy Gueye, kenn du ko digal sa mbër.
Wuyul bu doxee ci kaw.
Non, kii xamuma kon, billaahi xamuma. Billaahi.
Non, xam laa tax mu jël la.
Non, xamuma parce que bu ne ay dox ci kaw Boy Gueye yooyu noonu, man Boy Gueye xool dawal sama yaram, billaahi wallaahi. Fu mu taxaw dinaa ko fekk. Te maa la ko wax.
Man maa bëgg ngeen jàkkaarloo, jàkkaarloo leen. Man dama yore micro bi rek, jàkkaarloo leen. Saa Waalo yow mii dafa mel ah. Boy Gueye waaw.
Jàkkaarloo mais def nii el nii mooy loolu.
Jàkkaarloo leen, jàkkaarloo leen. Ay wax la nag, man micro bi rek di dox génn naa seen diggante.
Kii moo la gën a xam day xaar, man maay dem, damay dem.
Non mbër, comme yow li nga wax bu dee dëgg la ci yow, da ngay taxaw dëggal sa bopp bëri ak man. Làmb ji dàkk ci so man ak yow ñoo koy bëri, ndax xam naa ne baat bi sifflé dañuy daje.
Waaw, làmb ji dàq si maa yow ñoo koy bëri, mais maa koy daan ci kàttanu Yàlla. Noonu la demee, ci kàttanu Yàlla maa koy daan.
Non, doo am ndam incha Allah. Doo am ndam ci kàttanu Yàlla.
Dama lay daan. Lépp lépp.
Micro yi mën naa instant bi micro yi mën naa toog muy wax, mais moom xam moom bu tëddee ba ñibbi dina xam ne am na combat.
Mais moom caaro.
Billaay wallaay taal, déggoo ma école Balla Gaye ngay wax de. Yaa may dégg? Ku gën ndaw gaynde la. Kii amul moom bu moo la gën a xam day xaar. Xam nga loolu sax.
Ko doon Balla.
École lit Balla Gaye moom ay coacham xam nañ ma. Waaw.
Daa am foo jaar ak Daa am foo jaar ak.
Non, ay coacham xam nañ.
Fu mu jaar ko si na wax.
Non, mais xam nañ ma. Ñoom xam nañ boo leen nee Boy Gueye la am dinañ ne la am nga combat.
Am combat weesuwul ñu bar jàkkaarloo 8 mars, loolu ak am combat kay waxit la, mais dama lay daan ci kàttanu Yàlla, dama lay daan.
Kan mooy diriger?
Man maay diriger, maay daan ci kàttanu Yàlla.
Mooy diriger nee na.
Dama ne la bis ba li fay neex maa koy def te maa am ndam bu soobee Yàlla waaw.
Mais mën nañ ci séntu xeex bu neex.
Non, man slogan bi mooy ku bëreeg man xeex, loolu lañ.
Non, man moom damay xeex moom ala kulli haal moom.
Bu arbitre bi sifflé.
Dañuy daje maag moom force. Fekkee li mu wax dëggal na ko, damay daje ak moom parce que man bu arbitre sifflé man amutum beneen xalaat wala di xel ñaar, dox ci kawam rek lay def.
Slogan bi ñëpp a ko xam, caaro yi booy ndaw yi sax boo dékkee micro yi ku bëreeg man xeex moom xam na loolu, ku bëreeg man xeex loolu mënul ñàkk.
Mais bul wari rek incha Allah. Bul wari. Xeex boo amee bul wari. Incha Allah rek loo jàng si xeex doyul, loo taxaw doyul.
Ayca, lan ngeen wax Ouzin?
Ouzin waaw.
Promoteur bi surtout ci wàllu mobilisation bi, ndax le 8 mars nee naa la journée jigéen ñi la, te mbëri yéenay jënd bloc yi may ko jigéen ñi.
Non, Ouzin maa moom xaman nañ bu baax a baax parce que ne gaa yi neen foofu faree doom delloo fa sa loxo jeexaat. Te mën naa wax ni sama trois combats yu mujj yëpp parce que moom moo ko tëgg. Kon mooy loolu noonu, xam na bu baax a baax. Ouzin da nga ko ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que borom baax la. Waaw, nitu jàmm la aussi tamit. Waaw, nit ku dëggu la. Ñaan ko Yàlla gudd fan ak wér ba mu eggal li mu bëgg eggal ci kàttanu Yàlla. Waaw, di woo waa Waalo gépp nag, di leen wax waa Waalo bépp, di leen woo waa Millennium Assurance surtout, mooy entreprise bu mag bi. Millennium Assurance dama leen di woo si combat bu baax a baax parce que ñoom ñoo may jàppale chaque instant.
Mais xam ngeen drapeau bi ngeen di bëree? Drapeau la jeunesse en marche. Drapeau jeunesse bi ngeen di bëree, ay ku jël drapeau boobu.
Waaw, drapeau jeunesse bi xale bee koy daan, xale bi moo koy jël.
Ay, pour yow da nga defe yaa ko mag.
Moo xale bee koy jël laa wax.
Oui, balaa moo tàggatoo, dégg nga lu mu wax?
Non, affaire maa ko mag ak maguma ko, loolu du ma ci débat.
Nee na xale bi moo koy jël drapeau jeunesse en marche.
Waaw, yal na ko xale bi jël.
Kon ku ci gën a nekk xale nee na yàlla na ko xale bi jël.
Amin waay, billaahi amin, billaahi walaay amin. Waaw, di woo waa Waalo gépp, di woo waa Millennium Assurance, waa Old Business, xam nga, di woo gars yëpp ñu jox ñu tekki loxo parce que Waalo Waalo moo xewle, Waalo Waalo moo war dem jëli. Waaw, te day am incha Allahu rabbi. Di woo waa Waalo gépp, ku si mel waa Seer, waa Kër Momar Sarr, waa Jamnar Loon, Jamnar Kër Kan, waa Bokki Neddo, waa Mbelañ, xam nga, waa Richard Toll surtout xuma caana sama koñ. Di woo waa CSS nag, compagnie sécurité sénégalaise, di leen woo bu baax si làmb ji. Saa Waalo, pour ñu xam ne Saa Waalo mbëru gox la, du mbëru ay yii nii nii ay koñ yii de, mbëru gox la. À part déggoo ma de, mbëru gox la. Di woo waa Amoo 2, waa Géejawaay, waa école Balla Gaye yëpp, dina wax ñu teg si loxo gën ci jàpp si combat bi ci kàttanu Yàlla. Di woo nag xam nga gaynde gu mag yi, Balla Gaye numéro 2, waaw, borom le premier janvier. Waaw, ren di jéggi rek, tabaski màkk la, ren di jéggi. Waaw, noonu la demee.
Ayca, jaajëfal nañ ko Boy Gueye. Ayca, nee na ku gën a nekk xale, yéen a ko wax de, ku gën a nekk xale yàlla na jël drapeau jeunesse en marche ngeen di bëre. Xam ngeen kon le 8 mars bi du doy de.
Non, le 8 mars date historique la. Waaw, bisu jigéen ñi. Waaw, drapeau bi dañ koy jël yóbbul ko suñu yaay incha Allah bu soobee Yàlla. Waa ñi ngi tamit comme li mu wax ci Ouzin rek, comme ni mu demee ci moom rek la demee ci man, ndax tey mën naa ne noonu la demee tamit ci mbër yëpp. Waaw, man bii mooy deuxième fois muy tëgg, te comme ni ko waxee rek, jeexal foofu la doom delloo sa loxo. Bu ñu tëggoon ñu am nu mu demee, xam naan du ñu tëggaat. Waaw, te Ku am tamit ambition la si ñun, à chaque fois day bu taxawee journée dinañu woo, nañu nangam, mu xam mu antu, mu xam bañ a antu, mais dinañu woo. Loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, li ko di woo nag waa Caaroy, waa Caaroy gépp ak Bawol gi ma dëkk. Waaw, maa ngi woo képp kuy Bawol Bawol rek, maa ngi lay woo ci làmb ji. Di ci woo waa Kër Massar, Alaaji Paate, suma gaay, ah, waa Malika, di ci woo ku mel ni suma grand Elzo ak waa Galem yëpp, di ci woo waa Malika, waa benn baraak, Alsane Gueye ak borom këram Tafa Seen ak benn baraak yëpp, ah, di ci woo waa Caaroy, surtout waa Caaroy, autorités yi ne Caaroy yëpp ñu ñëw teg ñu loxo, ndax combat bi nekkul combat boo xam ne bu ñu war a ñàkk, dañ ci war a am ndam. Waaw, ñu ciy woo tamit képp koo xam ne day jàppale Boy Gueye rek, ñu ngi la ci woo. Di ci woo tamit waa diaspora bi, suma doomu nday Tafa Kan bu Balla Gaye borom Italie, maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo bu baax a baax Birane, Birane maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo suma doomu ndey Mamadou Ndiaye, di ci woo bu baax a baax a baax tamit béy di. Waaw, ñooñu waa diaspora bi la, maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci woo tamit suma président écurie Assane Ndiaye, ñu ngi ko ci woo, di ci béggee waa Thiaroye gi yëpp. Waaw, di wax ne képp koo xamante ni supporter Boy Gueye rek, ñu lay wax Boy Gueye am na combat pour le 8 mars moom ak Saawaalo. Waaw, ñu defal ñu Yàlla may ñu ndam.
Dégg nga ko de.
Mati.
Daa woo waa.
Sant sama nijaay Assane Thiam bu baax a baax, magistrat bu mag bi, di ko sant bu baax, di ko woo ci combat bi. Ay tama laa war indi sax, dama war indi 50 tama rek, bu ma bisi jigéen ñi 50 tama laa war indi, gayen yëngal fii, yaa ma gën a xam.
Boo defee loolu buñ ko naxee waay.
Non, bàyyi ma def loolu.
Bu ñu ko naxee.
Billaay, bu des na si Ouzin, bu paree léegi ma indi ko. Ndax kon jeex na, 50 tama laa indi kan.
Déggul, mënul fecc, day wax déggul. Waalo waalo gi mbokk sax maa ko daax a fecc, mënul fecc.
Wóoye ma lawin ñu concours maa yow. Man kër Assane Thiam laa yeewoo, kër Assane Thiam laa yeewoo. Déggoo ma de. Tama la, tama la ñu njëganaayoon nii.
50 tama yi na ñëw.
Jeex na, 50 tama dama koy indi, 50 tama.
Accordé wul sax, man maa ko accordé. 50 tama yi na ñëw. Ayca nag, ñu ngi gërëm ñëpp bu baax a baax a baax, di ci gërëm waa ñi nga xamante ne ñooy sponsor leader yi, ku ci mel ni waa CMU, waa Jeunesse en Marche, particulièrement nag à Moustapha Mbeng. Démb gis naa publicité bi, mais ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Carte CMU bi, chaque jour dañ leen koy wax, 1000 francs la nga garanti sa bopp à 3500 francs. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëmaat encore une fois Baye Mass bu baax a baax a baax a baax. Ah, bàyyiwuñu kenn. Di wax nag, di leen jox dig daje, di leen jox rendez-vous. Ouzin day ñëw fii le 18 janvier ba pare. Su paree ci le 18 janvier, mu ñëw ci nga xamante le 8 mars. Le 8 mars nag, Ouzin taxawal na ci ay combat yu doy waar a doy waar doy waar. Nee naa la, boo xoolee cinq combats yëpp presque ay grand combat la. Kon le 8 mars du yomb ak Ouzin Production, Boy Gueye ak ki nga xamante ne mooy Saa Waalo. 50 tama dinañ fi ñëw, te nee nañ waalo waalo dañ koy concours ba pare doog a samp jaaga. Ayca, kon bu baaxee ñu dem Baye Mass.
Comme ni ko Matu présenté rek, maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di am kontante bu baax. Kontante bi nag du dara, mooy combat bi sama ñaari xarit ñoo ko nangoo bëre, mu doon fierté ci man. Kii nga xamante ni mooy Boy Gueye, nekk sama doom baay, Yàlla tey na dogal sama combat ak moom, mais daaw ba ren maa ngi ko bëgg. Kii moom sama diggante ak moom du lu ñuy du ñu liy làmbante, parce que dafa nekk sama nit, nekk sama waay tamit. Bu ma présenté combat, proposé leen combat boo xamante ni le 8 mars la, combat spécial neuvième position. Vraiment loolu dama ciy am kontaan parce que damay wax ci télé, kii moom laa doon préparé comme grand combat le 8 mars, mais Yàlla dogalu ko. Mais ci oyofam ak ci mbaaxam mu ne ma koo ma jox baax na, ma bëre la bëre la spécial. Kooku seen nit rek moo ko mën. Li ma wax si Boy Gueye, sama lenn rek laa ñaan kii neen dina ni 50 ma, mais combat bi ma sañoon dañ koy def mbapat, parce que bu nekkee combat dóor dina métti ci man, parce que sama ñaari doomu ndey ñoom laa boole. Lamb la nag, c'est meilleur gagne. Ku Yàlla may ndam, xëy na sama prochaine journée di nga mën a bëre sama grand combat fii. Mais nag su ma demee ba mën a tëgg combat yi nii, dama koy sante ki nga xamante ni mooy waa Union régionale mutuelle de santé de Dakar. Beneen bi ci des, drapeau bi ñuy bëre, mu nekk sama xarit, ñu koy wax Souleymane, ñu koy wax Seydina Fall, nekk fële ci Yëmbal, nekk Jeunesse en Marche. Tey kooku noonu, tey ci drapeau bi, ci ay femam, tey ñoom nañ nar a parrainer journée bi. Mu xamal ma carrément que samay drapeau na nga wax ñaari mbër yi bu ñu yéexee, moom ci boppam stade bi dina ko feesal, parce que mouvement la boo xamante ni ñi ngi Yëmbal. Yàlla dogal ni ñu yàgg bëgg ma tëggal leen drapeau pour ñu ñëw wane seen bopp. Tey nag Jeunesse en Masse, promoteur de la jeunesse mi ngi nii, mbër yi nga xamante ni ay jeunes lañ, ñoom ñoo koy bëree. Kon ñi ngi ñaan Yàlla le 8 mars combat bi jeex ci jàmm ak salaam, ñaari mbër yi kenn bañ a gaañu, ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam, bañ bëree ko ci jàmm ak salaam. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm saa waalo bu baax a baax, gërëm boo xamante ne amul fu mu yem, di gërëm Boy Gueye moom it ci.
Gërëm boo xam amul fu mu yem. Di wax ni man ak yéen, tant que maa ngi ci làmb ji, ku ci nekk bu la neexee mën nga wax say supporter ni say xaftaan dana tooy, man nga daanu nga ñàkk daanu. Su ma boolee samay mbër, Yàlla xam na ni bu ci defet amee rek, man li des ci journée bi ci làmb ji daf may xaw a jàpp. Mais nag làmb moo demee noonu. Mais nag moo tax may ñaan naan bu ma sañoon sax combat bi dañ ko def mbapat, salaamaaleykum, ñu jàppante, ñu bëree mu neex. Man bu xeex amee rek, maanaam génnati naa sama kii génn ja. Kon loolu maa ngi sant bu baax. Waaye nag du ma fi jógee te gërëmuma matu borom jël bi, te lii may def ni yëpp moom la. Di wax ni nag présentation bi ñuy préparé, ñu ngi ko war a def le 18 janvier fii ci stade bi. Incha Allahu rabbi dinañ fi monter podium, indi fii li nga xamante ni mooy 10 combats yi le 8 mars, ñu ñëw présenté ko ci kanamu madame la ministre Néné Fatoumata Tall bi nga xamante ni moom mooy parrain wu marraine wu grand combat bi, ak ñi nga xamante ni mooy waa Union régionale mutuelle de santé. Kon présentation bi ñuy def, muy signature bi ñuy def le 18 janvier la ci journée des espoirs bi nga xamante ni moom laay organiser fii, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.